Kii nuy leen delloo rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ñu nga woon ko noon direct ca Touba ci teg xeeru jëkk kër Serigne Touba ca héliport. Loolu am kon ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké. Gis ngeen kon ñu dégtal leen ko en direct ci Télévision Futurs Médias. Laata ñoo soobu kon ci wàllug xibaar yi ak secrétaire général Ligue démocratique LD daal di dàq kon yenn xibaar yi ñuy jibal ni professeur Abdoulaye Bathily dafay dellu si kon ci boppu parti bi. Nee na loolee dara mu ci ki fi nekkoon dëgg la dem na, waaye keneen kon moo ko wutu mu di Nicolas Ndiaye ki ci indi ay leeral. Moussa Sarr, porte-parole LD, ci micro Pafara Ñing.
Bathily dellu siwul. Bathily moo doon diriger Ligue démocratique bi 2013. Bathily am liggéey boo xam ne moom la waroon liggéey bitim réew, dem fa di continuer liggéey boobu. Ñu jël Mamadou Ndoye juillet 2013, jiital ko mu jiite parti bi. Donc moom bu bàyyee te waxagul lan moo tax mu bàyyi, nañ jàpp ne dafa bàyyi. Su fekkee ne dina jar mu expliquer lan moo tax mu bàyyi, moom dina ko def. Mais ñu ne comme dafa démissionné, ñu jël acte, ñu nangu démission bi, ne Nicolas Ndiaye, camarade Nicolas Ndiaye moo yor relation extérieure parti ba léegi, ñu ne ko moom na ko wuutu foofu, continuer di diriger parti bi ba ñu convoqué bureau politique wala congrès. Dafa doon diriger parti, man ma nekk parti, ma nekk porte-parole parti bi. Bu ñu defee réunion ba pare, ñu ne réunion bi parti bi lii la jàpp, soit moom mu wax ko wala man mi ma wax ko. Donc moom mosul wax position boppam comme man mosuma wax suma position bopp.
Mangook LD kon gannaaw ba njiit la tekkee nombal tànkam tey ndu lay leeral ci lu waral boobee démission Aliou Sall, Abdoulaye Timbo, ñoom it tekk suuf tête de liste yi ñu bëggoon a jiite fële kon ca Pikine jàpp Guédiawaye. Xamante ni moo di Mbaye Sidi Mbaye, xam-xamam màcc ci wàllu politique, ni loolee lu war a mën a féexal jamono ji le président de la République Alassane Ba Diafara Ba.
Li ñu def xel la ñoom ñaar ñile bokk ak njiitu réew mi président Macky Sall. Analyste politique bi gisee ni ni mel, Mbaye Sidi Mbaye xalaat ne ab geste bi ni mel daañu tax ba gouvernance su président Macky Sall nekk ab gouvernance bu dul encombré wu.
Xëy na suñu ko teeloon xalaat, duñu sax di annoncer seen candidature, parce que nag il faut pas ñu fàtte que Macky Sall mooy président de la République. Ñi mu àndal bare nañu partout. Suñu xëccoo ak militants yi, mën nañ xalaat ne ñoom ñooy gagné ndax mbokku président lañu. Rien que xalaat loolu rafetul.
Wante itam dana tax ba ñu moytu phénomène bi ñu duppee phénomène d'évolution monarchique.
Du affaire wu Macky Sall rek. Képp koo xam ne nekk nga fi bëgg jiital sa mbokk wàcc ñeneen, duñu ko nangu. Jarul may def de l'histoire, xam nañu ko. Li indi problème mu président Wade ba ñépp jóg ba mu indi fii ay trouble, loolu la woon. Kon waruñu ci delluwaat.
Benn laaj nag moo di ndax du daw défaite ca banlieue ba ak coalition Benno Bokk Yaakaar moo waral ñu bàyyi.
Waaw, bu fekkente ne aussi ñoom xëccoo nañu, ñoom ñiy mbokkut président xëccoo nañu ak ay militants yoo xam ne militant wu Macky lañu, mu óor leen ne suñu voté APR danañu voteel Aliou Sall, danañu voteel Timbo, ci ñoom ñu perte ñoom ñi nga xam ne candidat lañu waroon nekk, mën nañu fayu. Fayu bi mooy vote sanction. Et bu keroogee Macky Sall mooy ñàkk.
Ak bàyyi ji ñu bàyyi ñaari candidat yi bokk ak président Macky Sall dana tax ba yoon yi ubbeeku ci ñenn ñi sàkk woon jiite liste ya te fare ca APR foofule ca banlieue ba.
Beneen parti responsable socialiste yu bokk ci ñeenti coordination ca département bu Podor, ñoom daal nañuy joxante loxo, xam leen ni tey la ñu gën a des ci biir Benno Bokk Yaakaar, waaye it tey jii la ñu gën a jàppale Ousmane Tanor Dieng te élection législative yi ñuy dëgmal danañu ko ci firndeel. Kaddu bis bi Oumar Moussa Sow moo ko yoroon, ñu teewlu ko ci micro Seen Diop.
Département de Podor dañuy def benn kuréel, mooy kuréel Benno Bokk Yaakaar, ñu àndandoo ñun waa APR, ku nekk yëg sa moroom, ku nekk bëgg sa moroom.
Ñu ànd pour di liggéey, di liggéeyal nag Sénégal, wante di liggéeyal nag aussi président Macky Sall. Ñun nag ay socialiste la ñu ngi ci booloo ñun ñëpp nekk ci suñu gannaaw secrétaire général Ousmane Tanor Dieng, mais aussi ñu ngi jox loxo di dimbale suñu président de la République, président Macky Sall. Législative yu ñu jëm, législative bu mois de juillet 2017 fii ci Podor, ñun ñëpp xam nañu coalition Benno Bokk Yaakaar day gagné. Loolu amul sax laam-laame. Day gagné dans la majorité, day gagné dans l'union, day gagné dans la force, le courage et la persévérance.
Omar Moussa Sow daal di yër wàllug soble mbay mi fan la toll. Ñu doxantu ba ca marché bu Wakam, gis nañu ni kon mi ngi fees jamono yi ci marché bi, qualité bi it nee nañu ma nga ca, waaye ña ca yëngu bëgg nañu kon ñu gën ci taxaw ba xëy na njëkk yi du seer, askan wi yëpp mën caa jotee. Mu di reportage Fatou Kiné Dem.
Parce que bële moo gën a frais, boobu moom boo koy lii te bi dafa am ndox, boo koy togg day am ndox, du lii daal day gaaw a tasar.
Qualité bi ñu daan wax ni baaxul muy soble mbay mi, seetlu gi tey bari na ñu koy jëfandikoo.
Léegi dafa fere moom, léegi amatul benn ndox moom, macha Allah, wax dëgg yàlla moom rek laay jëfandikoo moom, moo ma gënal fuuf nag, wax dëgg yàlla nag moom soble mbay bi daal moom ma dàqal moom.
Commerçant bi nag di xamle ni soble ba ñu daan jéggaani bari na lu mu ci daan ñàkk ci koppar.
Boo xoolee soble importé bi actuellement tey, saako boo jël doo ko jëloon tey 25 kilos la, doo ko peesoon day nekk ay 22 kilos, te 22 kilos yi nag si génne lu mat 10 kilos wala 12 kilos yoo xam ne yëpp day tooy wala day yàqu. Actuellement garanti tul te baaxatul.
Sénégal war nañ ne saa seen mbéy mu ngi baax moom.
Soble mbay mi nag tàmbali di tuuru ndànk-ndànk ci marché bi, loolee gannaaw lu jege 2 weer yoo xamante ne ni nguurug Sénégal daa jël dogal ci tere yenn produit yi muy dugg fii ci Sénégal.
Stock yi fi am yëpp dafa yàqu parce que ancien stock la woon boo xam ne dafa nekkoon si bateau yi, gars yi génne woon ko. Léegi nag d'ailleurs que ñu ko amoon bu yàgg ba léegi moo leen téye, mais doo xool di tax mu des si marché ba léegi am na ñoo xamante ne bëggatuñ importé bi.
Consommé local bi daal moom moo ñu neex, moo ñu doy, moom la ñuy jënd ñun, wax dëgg yàlla, macha Allah.
Naam, nguur gi mi ngi def ay jéego, waaye ci gis-gisu commerçant bi war nañu xoolaat bu baax a baax marché bi ni mu tëddee, ndax léeg-léeg njaayum soble mi nu neex waay defee.
Koy jënd dañu koy jaay sac vrac, dañuy jël rek sol ba mu fees, doo jënd par benn sac, par ñaar sac, comme soble tubaab ñaar ay 25 kilos la, dañuy jël peese lu mat ay 50 sac, 100 sac, mu nekk 2 tonnes et quelque, ñu bind jaay la ko par prix kilo nangam. Yow nga dem jënd ko, reconditionné ko, day wut sac bu nga koy jënd, tu l'achètes à 150 francs ou 175 francs, nga jënd xot sac bi sol ko par 25 25 kilos, ñu koy peese nga fay leen. Dafa bëri ay frais, bëri ay charges.
Nguurug Sénégal nag am mbébét ci fexe ba am lu toll ci 350 tonnes ci soble mbay ci atum 2017, ndax la ñu daan jéggaani toll woon na ci 140 000 ci tonne, mu daan gàllankoor bu baax a baax soble bi ñu fi bayee.
Xool yi wàllu wérgu yaram ci gone yi fan la toll, loolee gannaaw ba ñu ne CMU léegi lawal nañ ko ba ci kon élèves yi, waaye it tout tànk yi kon ci élémentaire yi. Ñu doxantu ca ñaari l'école la ñu fa fekk nag moo di infirmerie sax xamu fa ku ca ne bada pharmacie kot ngayam Aminata Mbare Sow.
Ñu ngi fii ci école élémentaire La Route du Puits ci commune bu Grand Dakar. École bi di dalal lu ëpp 700 élèves. Fii nag xale bi bu gaañu wala am lu ko metti, jox nañu administration boîte à pharmacie bile ngir mu defal ko faj mu njëkk.
Léegi daal li ñu am mooy boîte à pharmacie, waaw, te jamono yi sax la boîte à pharmacie yi ci école yi am garab yoo xam ne vraiment mën nañ ci régler yenn problème yu ndaw yi su amee ci école yi, comme ay bon ay biir buy metti, ay bon xale bu yaramam tàng, bon xam nañ ni ki peut-être paracétamol lañ koy kii, mais tamit garab tamit dafa nekk loo xam ne du ku nekk moo ko war a liggéey.
Infirmerie wala boîte à pharmacie bokk ci jumtuwaayu école yi lee ngir ñu mën a toppatoo wérgu yaramu xale yi, waaye ci ñaari école yi ñu dem infirmerie amu fa.
At mu jot bu at mi day commencé wala bu ñu commencé ay weer rek, suñuy kilifa dañuy mettre en rapport avec inspecteur bi nga xam ne moom it dañ koy jox santé gone yi, wér-gu-yaramu gone yi, ñu koy wax inspection médicale des écoles. Moom danañu jox ay garab ak lim ci garab yoo xam ne mooy yi nga xam ne mënees na koo jox gone yi te doo am li mooy jox ko comprimé mu naan, fajal ko góom boo xam ne daa fa kastalu, yaramu tàng.
Yenn saay Poste de santé yi nekk ci wetu école yooyu lee ñooy lëkkaloog waa école bi ngir xale yi bu ñu feebaree wala am lu leen jot ñu leen fay yóbbu.
Ñun fii par exemple dañuy sant centre de santé Grand Dakar bi ñuy dendal, parce que à chaque fois que xale am fii problème mu wér-gu-yaram, dama naan surveillant bi accompagner ko. Boo demee boo ko ne élève CM bi la rek, la ca war dina ko def. Li ci jëkk mooy gone gi du rang.
Groupe Sénégal jaarale ko ci ministère de l'Éducation nationale fas yéene ubbil élèves yi couverture maladie universelle. Ñoom nee nañu 1000 francs la ñuy fay ngir ñu mën a bokk ci mutuelle yooyu lee. Ñii di ay jàngalekat wala ay directeur école di ko rafetlu, waaye ñoom nee nañu li ñu war a njëkkee mooy sensibiliser parents yi ba pare tamit yokk mën-mënu inspection médicale scolaire, di service boo xam ni waa ministère de l'Éducation nationale ñoo ko taxawal ngir muy saytu wérgu yaramu xale yi ngir ñu mën a faju.
Tàggat yaram ak 38eelu édition championnat d'Afrique ci wàllu senior yi, rawatina ci mbiri judo, ñu ko doon amalee fële ca Madagascar. Ci 11 combattant yu mu fa yebaloon, Sénégal am na ca lu toll ci 8 médaille, 7 yi ci bronze la, benn bi nag wàllug argent. Bu ñu ko méngaleek jongante yi weesu, mënees nañ ko rafetlu ndax boobee ñetti médaille la ñu ca jëlee woon. Babacar Makhtar Wade, président fédération bu judo, xamle nag ni lu mu rafetlu la, waaye bu sañoon it or yi tegu ci suñu loxo. Ñu teew lay kàddoom ci micro Marianne Chiva, caméra Mardia.
Waaw, compétition bi jàll na ci jàmm, xeex nañ bu baax, dem nañ représenter suñu dëkk bu baax a baax. Waaw, andi ay médailles, macha Allah, vraiment di ñaan mu jëm ci kanam quoi, di kontaan si ñëpp. Waaw, athlètes yi donné na, joxe nañ ba jeex tàkk. Waaw, di ñaan mu jëm kanam daal, incha Allah. Dans l'ensemble, waaw, jàll na si jàmm, ñëpp joxe nañ, gars yi xeex nañ bu baax, ku si nekk joxe nga le maximum. Waaw, gars yi dem nañ ba jeex, vraiment nekkoon nañ comme ay gaynde quoi, loolu la mun a wax waaw.
Compétition bi, sant Yàlla, préparé nañ ñu ko waroon préparé. Waaw, def nañ lu ñu mën. Yàlla nag rek mooy maye. Yàlla nag bronze nañu may, waaye ñu ngi koy sant Yàlla. Première médaille yi open la woon, après ñu dem individuel, après ñu dem par équipe. Man ak sama équipe bi ñu gagné médaille de bronze.
Bilan bi mën nañ jàpp ne baax na, mais am nañ xalaat nañ ne mënoon na gën a baax, parce que préparation bu ñu def depuis début saison bi, amoon nañ yaakaar ren que ni incha Allah dinañ amaat or ci championnat d'Afrique yi, mais malheureusement mujjut a am. Mais sunu combattants yi, luñ fa wone, ils n'ont pas démérité. Compétition bu metti la woon, moo tax résultat yi ñuy am mën nañ jàpp ne mbette la ci ñoom.
Ma nga président fédération judo ak kon yenn ci ay combattant yu am médaille, 8 médaille kon niñ ko waxee, Sénégal jëlee ko fa. Ñooñee ca jot ñu leen di féliciter, gërëm leen nag yéen ñi doon teewlu xibaaru 19h yi. 20h incha Allah rédaction bi dana dellu si ak Cheikh Tidiane Diaw, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Ca ngeen jëf.